Ñun ñëpp dem nañu saytu, gis nañ dara jotuñu. Ah, ñu xam ne yàpp muus tamit kon neex na.
Ñaata?
Jurgóot yi 2000 la, bu fekkee da nga kaa jënd pour ñu jurgóot la, 5000 la.
Yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi.
Cas bi ngeen di dégg Thiès, ku nekk naa lan moo xew ba ñu impliqué si ki nga xam ne mooy Mame Ndiaye Savon. Bëgguñu si woon wax sur les réseaux, wax dëgg fa Yàlla, bëggoon nañ ko régler ba mu yegg. Après nag ñu dooree xool nu ñuy communiquer, mais bëgguñu woon affaire bi mu teel a dugg si réseaux sociaux yi. Waaye cas bi, ki nga xam ne mooy Lisa la jal. Lisa, macha Allah, moom la benn waay waa ji nag ak femme beeg yëpp mi ngi si biir compte Lisa. Boo leen duggee ngeen topp cas bi, di ngeen xam ne xew lépp.
Déglu leen ko bu baax.
Voilà, ñun amuñu droit joxe tur, amuñu droit joxe dara, mais boo leen duggee si compte Lisa, vous allez voir tous les détails et les preuves. Ñu ñëw ne dafa am cancer du sein. Voilà, Lisa ñëw Thiès xool ñoom daal affaire yi mënuma expliquer lépp parce que yoon dafa nekk di def liggéeyam. Biñ demee ba Lisa def cagnotte 2 millions 20 mille 325. Ci lañ découvrir que ni lundi la leen ko jox, mardi, mercredi ci lañ découvrir arnaque bi, piège bi ci lañ ko découvrir ci guddi.
Yow kay nettali woo fi dara. Nekkoo di nettali. Li ngay def nii di nettali de. Ñun kay ñu déglu rek.
Man heure ci guddi googu laa yëg affaire bi. Ci lañ ñëw Thiès, moom ak Albadr. Albadr témoin la, comme man di ma nekkee témoin. Ñu ñëw vraiment, biñ ñëwee tamit ñu def nañ lu jullit war a def, waxtaan, jéem nañoo waxtaan pour jéem a régler problème bi, mais au final voilà, police mujj cee am yoon ak lépp. Waaye ñun bëgguñu woon mu génn ci réseaux sociaux yi instant bii nii, parce que bëggoon nañ ko régler. Mame Ndiaye Savon mi ci impliqué, yoonam nekk ci. Ñun sax lu tax ñu dugal ci maam, ñun sax daf ñoo def cas, parce que cas bi ak Mame Ndiaye c'est diamétralement opposé, voilà. Mais lépp loo xam ne am na ci, incha Allah, bu yoon defee liggéeyam ba mu jeex, comme Lisa, sénégalais ñoo dajale woon seen juróom ak seen fukki dërëm, mu def vidéo am, ñëpp dugal ci seen alal ak ñeneen ak ñeneen. Comme noonu mu defoon, dina defaat noonu. On va faire un live, on va expliquer les choses détail par détail. Lépp loo xam ne nekk na ci di ngeen ko xam, te duñu vexé kenn, te duñu tooñ kenn. Mi ngi noonu daal, ñu ngi ciy jégalu bu baax. Tey wax nag, lu ci waay di wax na nga ko xam, lu ci waay di wax na nga ko xam, lu ci waay di dégg tamit muy faux version tamit na nga xam li nga ciy wax, parce que yoon mi ngi siy def liggéeyam. Kon mi ngi noonu daal.
Thiès moom lañ wutub yar rek di duma.
Joxe woo information bi, waxoo dara, yow moom waxoo dara.
Dunk yi, jurgóot yi.
Waaw, du doo daa bu doon.
Ah d'accord, waaw, maa koy jaay.
Waaw, ñaata?
Jurgóot yi 2000 la, bu fekkee da nga kaa jënd pour ñu jurgóot la, 5000 la.
Ah, bu ma te dëndee te bu ma dundee ba pare dama koy dotaat waaye.
Yow boo ko jëndee kay yaa ko moom.
Ah, yaa may dundoo yow.
Waaw, bu fekkee da nga kaa jënd 2000, fay 3000, dañ lay jaay jurgóot ba pare jurgóot la. Bu fekkee jurgóot bi kese nga jënd, dañ la koy jox nga dem, 2000 la.
Yooyu ñaata temps yooyu jiyee?
Luy ñaata temps lay diire? Jurgóot kay amul temps bu bëri mu yee. Yow wér nga.
Non, tam temps day dem ay 30 minutes yooyu dundóot bi.
Matul 30 minutes de, même pas 10 minutes sax matu ko mu yéen.
Ah, yooyu moom seet na de. Man de Man tey dundóot, man tey dundóot bi yaa buddoon, damaa buddoon na wàññil matu.
Lan moo cher? Mooy yow looy doyee jurgóot sax? Yow xaw ma mbay sump, xaw ma nan nu mu tuddati sax. Ah yow De Mbay lan?
May tump. May tump. Tump, jaaykatu tump.
Jaaykatu ana xaw ma ne jaaykatu sump ak jurgóot. Yow doo jël sa nu ñu koy waxeeti bare almet baa nga jël coton tige wokk sa nopp boobu. Yow ëppal nga de.
Non, toon na te bu ma tas, bu ma tas te man damay dënd. Boo mënee jaay jaay ma, doo ma te jaay nenoo te jaay ma.
Léegi da ngay jënd, dama lay jaay léegi, da ngay jënd bu 2000 wala da ngay jënd 5000 pour ñu jurgóot la.
Man tey na dundoo ma, man na dundoo ma doon yaa bët.
Waaw, jurgóot bi 5000 la, da ngay ñëw sama kër.
Ah, te tëg.
Waaw.
Ah, ote ote, yéen mënoo ma ta wàññi dafa ma të.
Mënuma, non, mënuma kaa wàññi, 5000 la. Yow nga toog rek ba sal waaye di la jurgóot lu neex nga naan wàññi 5000.
Ah, dafa ma të 2500 waay.
Mënul nekk 2500, sëñ bi, 5000 la.
Waaw, te naa jaayoo jaay boo tey am na wataaye.
Man jaay ma ay jaay waxaale, jaay pharmacie lay jaay.
Ah, ok. Te tututaan da ngay am tututaan.
Lan?
Tututaan.
Lan?
Tututaan, tututaan.
Yow de Yàllaa tax lu tax, Yàllaa xam lu tax mu téye sa làmmiñ bi. Yow mënoo wax sax di naan ay jurgóot ak xaw ma lu kenn xamul. Yow bëgg nga jigéen de.
Ma ne tututaan, tututaan.
Lan?
Nu ñu koy waxee?
Cokotaan.
Waaw.
Cokotaan kay.
Ñoom ñaata ya?
Yow ëppal nga de.
Tututaan ñaata ya?
Man cokotaanaatewu ma, dama ne man jurgóot lay jaay. Bu fekkee da ngay jënd nga jënd, boo jëndul nga bàyyi. Jurgóot bi soo ko jëndee 2000 francs la, bu dee da nga ko jënd pour ñu jurgóot la, 5000 francs la, wala déggoo ma?
Ah, amul yaay bopp tamit.
Yow xool, dama lay noq de, yow ëppal nga de.
Ah, toog na de, bàyyi taa day na damay dënd.
Non, yow da nga ëppal.
Non, damay amul yaay bopp. Yow tey du doo tey nopp tey bu fekkee du ta mën a dudal.
Yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi.
Ferme-moi.
Ah, këru fukki nit nag, ndékki, añ, reer ci ndoddal benn nit. Góor ñi ay jàmbaar ngeen, waaw.
Ah.
Ku xëy taal sa courant, ku xëy taal sa téléphone, guddi jot ku taal lampe mu leer.
Ku naan glace, ndox mu sedd mu neex ci ndoddal benn nit, courant, ay jàmbaar ngeen. Ku xëy daal di sangu mbaa nga fóot, def la la def la nga war a def, ndax ndox xam ngeen ne mooy dund ci ndoddal benn nit. Kon wax dëgg Yàlla, ay góor ñi nag ay jàmbaar ngeen. Góor ñi xam li leen war, nekk ay responsable, nekk ci kër di ay jàmbaar ngeen.
Jigéen ñi tàgg nañu tey de. Xaaral ma toogaat bu baax.
Nag ku leen yërëmul nag dootu leen yërëm, parce que rawatina ci weer wi ñu ne. Weer wi ñu nekk, tubaar fakàlla, génn korite jàpp tabaski jàpp màggal day metti, parce que yor ndekki, añ ak reer ak ndox ak feebar yeeg dépense ndox ak courant yi dafa metti. Waaye buñ ci boolee tubaar fakàlla xaru tabaski yi war a ñëw, boo dee góor guy am looy bañ, nga bëgg say doom, bu say doomi ndaw surtout solu comme seen ay moroom ci kii bi, nga bëgg tamit boo leen yeewee xar ñu ne papa yeew na xar, ngay jàmbaar, xam li la Yàlla teg, nga yanu ko, xam ne njaboot gi sa responsabilité, nga yanu ko ak dignité.
Góor yi tàccu leen seen bopp, tàccu leen seen bopp, tàccu leen seen bopp.
Maa ngi lay ñaanal ci barke Alxuraan, li ngay mëbét lépp ci tabaski gi Yàlla na faju, te doo lebi, doo ñaan, doo sàcc. Soxla boo fanaanoo boo xëyee Yàlla na la ko Yàlla saafaraal ci barke Alxuraan. Pour ñi nga xam ne nag xamuñu lu leen war, dara stressé wu leen, wëndëng wëndëng, xawma ci yéen dara, sama ñaan romb leen.
Wax leen amin, wax leen amin. Hee hee hee.
Ñi ci des nag nangu leen na amin gi bir. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, xéewal ak sutura, parce que yor kër dafa metti.
Góor yi tàccu leen seen bopp, góor yi am fulla tàccu leen seen bopp, jigéen yi tàgg na leen tey xaw ma nag. Hee yaay.
May dem si jaaykatu aw chaque jour kay, parce que am naa ko ñu nekk fii à côté quoi. Chaque jour maa ngi si jaaykatu aw sey. Mais franchement man moom mosu moon imaginer que gars yi yooyu am na ci quoi. Parce que yàpp yi ñu ngi koy lekk te sentiruñu benn, man perso à mon niveau sentiruñu benn loo xam ne daal arrière goût wala ba ma mën a soupçonner que am na leen lu dafa rax. Xam nga yàpp nag moom neexul xam, parce que yàpp yàpp la rek quoi. Bu ñoree ñoom ñëpp ñooy ñuroo même saveur. Moom ñoom dañuy ñëw daaneel fii même fast food yi yëpp, boo xoolee fii ñuy jaay lekk yëpp ñoom ñoo leen daaneel. Waaye affaire dafa saf, am ñu ciy def affaire yu gàngaan xaw ma dafa saf yu neex. Gàngaan la xaw ma daal lu ñu koy tuddee, am na benn affaire bu ñu ciy def bu jaune boobu noonu. Non mais loolu bu ñu ko defee par force, même boo xiifulee da ngay lekk. Maanaam tey bu ñu ma tegaloon ci sama loxo ci kaamil waat ne ndax lekk nga ko, du ma ko mën a wax parce que aw ma certitude, xaw ma lan la. Mais comme doute la rek, ni ma mën a dutee lekku ma ko, mun naa dem dutee nag lekk naa ko, parce que ñu ngi leen jàpp ci Médina te ñoom ne dañuy livrer waa Médina, te affaire bi nekk Médina. Ah loolu kay bu daal dañ ne képp ku ko lekk di nga dee, dinaa tiit ba keroog may dund. Mais daanaka enseignant tamit, ah bu fekkee ñun dara jotuñu, ñun ñëpp dem nañu saytu gis nañ dara jotuñu, ah ñu xam ne yàpp muus tamit kon neex na. Ah léegi bu ko defee, ah léegi gars yi ñu jëm ko ndax ñu xool loi bi dañuy bind dugalee yàpp muus boole ko ci ñu autorisé.
La ilah.
Ah bu fekkee am na daal laa gis fii muus yi fii, non suñu damay tooñ sama gars, muus Sénégal dañoo fuuy parce que leen may jàmm, ñoom du ñu fay location, dañuy nekk kër jàmbur di tëdd di kii, leen tëdd def leen neex guddi gi kenn du nelaw. Mais dëkku ñag yi amul foofu parce que ñoom dafa bokk si ñoom.
Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi.
Génneel bu baax.
Doomu ram ñaata muus la?
Génneel.
Benn ci la ñoom.
Muus bu dijj la génn la jàpp nag.
Ah dal nga ci de.
Non kii bu mu doon wax wax ji xam naa ne dafa àndul woon ak sago am quoi. Yow yàpp muus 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 bàyyi muus. Man mii nga xamante ni maa ngi dégg li nga wax nii sa waay sama xel baa ngi tey. Yow nit nan nga mun a xalaatee lii en tant que sa dëkk bu normal, ay nit nan lañu mun a jaayee yàpp muus te kenn yëgul ba gars yi jàpp leen ci quoi, kenn yëgul. Xam naa ne yàgg nañ ko jaay, gars yi moom lekk nañ ci bu baax kay. Hey yaay. Waaw sama gars yi, li moo nekkoon suñu vidéo bu tey bi. À la prochaine incha allah. Bu leen fàtte aimer vidéo bi bu baax a baax a baax a baax, da leen aimer bu baax te partager vidéo bi, surtout di abonné ci chaîne bi. À la prochaine incha allah, peace out.
Oh.